Asalaamaaleykum ami fidèle internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp. Ñu ngi nii ci kër Khalil Laye, ñu fekk fi sunu xarit, sunu mag, oustaz Mouhamed Mbaye, ci bésu Seydina Limaamu Laay bi, borom yaa masharal jinni wan insi inni rasulullahi aleykum. Baat boo dégg am na borom, waaye baat boobu sang ba ca jàmmalaay mooy borom. Yow oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay ci bés bu màgg bi.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax, Abdou Saliou. Maa ngi lay ziyaara, maa ngi ziyaare mbooleem site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Sama doom bu jigéen a ngi nii toog, moom nag xam naa yaa ñu dëddale ñun ñaar. Nuyu site yi nga xam ne maa ngi jàkkaarloo ak ñoom yëpp, waa Dakar Plus, waa Univers Info ak Africa Press 24. Maa ngi leen di nuyu, ziyaar leen, ndokkeel leen ci bés bi nga xam ne la ca bàyyi laay waxoon def nañu ko, te mooy ajibu daa yàllaahi, wuy ji leen woote Yàlla. Kon ñun tey wuy si nañu. Yaa maasaral jinni wal insi, yaa maasaral insi wal jinni, ñaar yëpp daal li wér te wóor mooy inni rasulullahi ilaykum. Loolu moo ñu indi fii nag. At mu jot nag ñu ko fi fekk, ñu koy teewe, di sunu xarit, di sunu soppe, di Xalilulaay Géy, di nit ku baax, muy PDG. Nuyu waa këram yëpp ci biir kër googu, nuyu ci sunu jigéen nag, suñu féete, nga xam ni moom xaw ma Xalil moo ma nangu, xaw ma moom moo ma nangu, di Adja Soña la Linguère, borom États-Unis. Parfum yi may laaj nag, moom moo ma koy jox, mu ngi ne ci ginnaaw toog. Nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy taalibe Cheikh, moom itam di sunu mag, di sunu soppe, di ku baax, di kenn ci Xalil ak mboolem ñi nga xamante ni rek ñoo ngi ànd ak Xalil su bés bi jotee, ñoom Oustaz ak waa sport beeg ñoom madame Mbaye et Marc ak délégation bi mu àndanteel, ak nuyu sang bu baax bi waay di Ngañ Mbay, ñu naan ko Ngañ Siise, moom itam mu nekk nit ku baax a baax. Ñoom Mansour ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, tabarakallahu aha.
Yow Oustaz, Seydina Limaamu Laay moom mu nekk nit koo xamante ni addunaam bi yëpp daf koo liggéey jëmale ko ci rasulullahi. Ñu gis ni événement yu am yu mel ni bu amee, nit ñi dañ ciy profité di ci laxaale li nga xamante ni moo di folklore. Ñu gis ni maanaam solo si nga xamante ni moo di appel bi, nit ñu bari des fois dañ koy teggi dem def lu leen neex.
Wax naa ko bu yàggul, ma ne nit balaa muy feete dara faw mu xam ko. Maa ngi tooñ léegi rek sama doom ci yenn site internet yi, ma ne leen man li ma jaaxal ci bés yi nga xamante ni bésu sàkku yiw ak tuyaaba la, dañu ci dem seeti ay célébrité yoo xamante ni ci wàllu àdduna la ñuy dox, xool seen ay togg, xool li nu sol, ñaata solo la ñu solu. Bés yu diine yi dem ba ay jigéen ngay seetaan ci TikTok bi, ñoom ñoo ciy fo, ñoo ciy caaxaan. Te Abdou, léeg-léeg nga gis nit ba ci yàgg mu feebar feebar bu tëw a wér, parce que martaba moo ko jàpp. Man moom tànk maa ngi gis, tànk maa ngi wax, tànk nit ak may tontu, tànk maa ngi avancé di dem, lijjantiwu ma liñ may tontu. Waaye li wér te wóor mooy premier jour li ma njëkk a wax, loolu laa jàpp. Dama ni bés bu toll nii, ki ko def bi mu koy def, kër yi newu fi, géej gi rek a fi nekkoon. Mu liggéeyal Yàlla ba ni ki xeesoon démb moo ñuul fii, aj loxom bi ni aji boo wuy si leen daa yàllaahi, woote Yàlla bi, yaa maasharal jinni wal insi, yéen mbooloo nit ñi ak jinne yi, bu ngeen xamul ma xamal leen ni inni rasulullahi ilaykum. Bésam boobu nag, njabootam gi at mu jot ñu feete ko ca bés ba nga xamante ni moom la woote woon. Te Abdou kat, yonent ak nitu Yàlla, lii seen différence mooy yonent dafay am mujiza, waaye nitu Yàlla dafay am karaama. Mujiza mu randal géej gi dëkk bi mu randalee ba tey géej gi itam dellu si waatul. Kooku nag bu bésam dellusee, bu heure bi jotee, war nga dawal sa xel ni kat bi mu fiy jaar ak fi mu tolloon yii yëpp amu fi. Boo demee nag bay féete bés boobu, war nga koo féete ci yëgu jaamu Yàlla. Waaye dama gis nit ñi ëpp ñu ñuy wane après ci internet bi, diw ñëwoon na, diw ñëwul, yaa ni diw nangam, yaa ni diw nangam, diw wala tontu nangam, ba yow li nga doon sàkku ci bis bi da nga koy far ñàkk. Moo tax mboolem koo xamante ni rek bés bi ñor na la tey dëgg ci yow, nañu bàyyi di wax ay bésu lekk ak naan. Lekk ak naan moo ci gën a tuuti. Nit da ngay yëg li nga nekk lan la. Wa ma umiru ilaa li yaabudullaha, Yàlla waxul mukiliina, waaye muxlisiina la wax. Waaw, digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te ngeen di sellal ci jaamu Yàlla googu. Mais jaamu Yàlla goo xamante ni folklore gi am na kër yoo xam ne tey boo fa duggee ay caaxaankat rek nga fay fekk. Lekk ga lañ fay waxtaane, naan ga lañ fay waxtaane.
Bu fekkente ni am nga sa ay nit ba mënta ñàkk, wutal ku tane ca mbooloo ma mu waxtaane loo xam ne mën na faa yokku diine. Am na ñoo xam ne am na question yu ñuy laaj, mu ne seen dënn gisuñu kuñ ko laaj. Occasion la ñu daje ak yow, mu nekk question réponse, kenn ku ne gis ci sa bopp. Boo ne ah, appelu daaw ba kat nangam ak nangam laa ci jànge, koor gaa ngi ñëw, am naa bis su ma war a fay, naka laa ko war a faye? Nit ki nga jariñ ko ci. Mais bés yoo xam ni lekk ak naan, diw li mu sol, ay forme diw bi, ñu baal ma ci kàddu gi, ba appel bi jeex, ñi nga xamante ne ay naafiq la ñu te jege la te yaakaar ci yow wërsëg, ne la appelu ren bi moom toj nga ko, appelu ren bi yaa yenu buzz bi, appelu ren bi moom xoolal lu waay di defati na la laaj. Loolu du appel. Appel bi mooy jaamu Yàlla ni xale lu laay def, jàng Alxuraan, bu nu paree waxtaane diine, bu lekk jotee nag nit ku nekk fu la lekk fekk nga def ko fa. Bu ñu paree nag, wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Boo koy def nag, innama nut'imukum li wajhillahi, def rek te Yàlla tax, laa nuhibbu minkum, laa nuridu minkum jazaan wala sukura. Loolu mooy appel.
Ñu gis kilifa diine yi ñu bokk doon benn, yëkkateendoo, dóorandoo. Ñu gis ci situation bu mel nii bu amee, ñi nga xamante ni ñoo dëkk Touba dañuy ñëw, ñu dëkk Tivaouane dañuy ñëw. Ñu gis cohésion sociale boobu nga xamante ni moo am ci kër kilifa diine yi. Tey ñu ci bari ci Sénégal yi wala ñenn ñi joxoñ baaraam ñi nga xamante ni ñoo di suñu kilifa yi, naan lu tax situation politique bu réew mi ñoom yëkkatiwuñ ci kaddu pour wax ki nga xamante ni moo di le président de la République na delluwaat ginnaaw ci li dogal bi nga xamante ni jël na ko pour pousse élection yi.
Waaw, man nag bu dee ci wàllu élection yi la, mooy damay laaj ndax président de la République kilifa yee ko fal. Damay laaj ndax kilifa laayee ni, xalifa laayee ni, damay laaj ndax moom moo fal président? Falu ko. Xalifa général des Tidianes, est-ce que moo fal président? Est-ce que xalifa général des Niassènes moo fal président? Est-ce que sunu maam ju baax ji Serigne Mountakha moo fal président? Bu dee ñooñu faluñu président, lu tax ñuy wax ak président na bàyyi nangam? Dafa am loo xam ni xaw ma constitution la ñuy wax, dafa am loo xamante ni yoonu état la, du mbiru diine. Li ñu mën mooy ñoom wax ci njekk ak teraanga. Dama gis ci benn téere Imam Shafii bind ni wajattu sukuuti mat jiran falazimtuhu. Mu ni dama dugg ci marché bi, li ñuy jaay lépp tege, ma gis marchandise su noppi, ma jënd ko. Mu ni iza lam ajid ribhan fa lastu bi xaasirin. Nit noppi na ba ñu tëj ko police, amul fenn. Nit noppi na ba ñu door ko, amul fenn. Réew mu nekk nag ak génération bi muy tombel. Bu ñu tombee ci génération boo xam ne ndaw ñu ëpp jàngaluñu leen pas-pas, jàngaluñu leen éducation, mag mu wax ñu nekk ci seen ginnaaw téléphone tontu mag moomu. Bu mag moomu dee nitu njaboot, noppee farata ci moom. Nit bu la leeree ni da ngaa njaboote, te boo waxee ay nit tontu la, say siditu njaboot jóg, lii farata ci yow mooy nga noppi. Imam Safi dafa ni iza lam ajid ribhan fa lastu bi xaasirin. Bi ma inventaire ba xool, xam naa ni noppi mooy bénéfice bi gën ci bénéfice yi. Nit ñi lan la ñu bëgg? Nañu bàyyi xel li may wax. Gis nga, président de la République ak xalifa généraux ñoo yem fi leen Yàlla tibbale. Ñoom ñaar ñëpp ci taqandeeru Yàlla la ñuy dox. Nguur nag, Yàlla nee na maa koy jox ku ma neex, maay wàcce ku ma neex. Bari pexe taxul nga toog ci, am mbooloo taxul nga toog ci. Bu fekkente ni pexe ak mbooloo la, xanaa kon waxu Yàlla day toxu. Ki Yàlla fal, yéen olof yéenay wax ni taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën nga fay ko. Yéen a ko wax. Yàlla nee na man maa fi teg président de la République bi. Léegi da ngay bëgg xalifa généraux yi jàng Alxuraan, xulillahuma malikal mulki, teggi ay Yàlla di attaquer président pour lan? Te itam ni ma gisee sunu réew mi ak ku ko mën a yor di nga sonn. Réew moo xam ne boo demoon yeneen réew yi, ndaw ñëpp a ngi góorgóorlu. Ñun sunu réew yi jamono ñu ngi xaar tey appel bi. Ñenn ñi jigéen ñi ni ñuy solo, xale yi ëpp dem salange loolu. Ñenn ñi ñu ngi salange fo. Fan yi am na waykat bu bees bu génn bu dëkk Malika, saa yu nu xëyee xale yaa ngi koy salange. Waaw, réew moom lu koy avancé? Sunu réew nit ñaa ngi xalaat leneen. Ñun saa yu nu xëyee ñu ngi xalaat fecc bu bees bu nu war a génne, naan ay kele yu bees la. Boo demee ci TikTok bi ay fecckat nga fay fekk. Mais réew yi ngay romb, boo fa jaaree seeni njaboot ña ngay liggéey. Dëgg nag boo ko bañee wax ci réew ngir ku la saaga, yonent bi sax saaga nanu ko. Wa baada sabbin saaga nanu ko, wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfahu min idami. Li xalifa yi dox ci suuf, ñi ci kaw mënuñu koo xam, parce que président dina dem di leen seeti. Ñoom buñ ko soxlaa, da ngaa gis xalifa yi dajaloo dem palais. Damay laaj, kon xalifa yi soxlawuñu leen, ñoom ñoo soxla xalifa yi dem di leen seeti. Te buuru jamono du juuyoog nitu Yàlla jamonoom. Réew mu ne ni muy doxee noonu la war a doxee.
Réew mi nag fi mu toll nii dafa mel ni ci toolu poobar lañ ko teg. Ku wax man 2 at ci ginnaaw, 3 at ci ginnaaw, doo gis ku wax dara kilifa diine. Mais léegi kilifa damay gis ci internet bi. Bi ci des bii moom dama koy yónnee Omar Sall direct, ndax moo ko wax. Omar Sall moo wax ni kilifa diine yi lan la ñuy xaar. Ma ne ko xanaa yow bokkoo ci kilifa diine yi? Yaa ngi jiite julli juróom, yaa ngi julliloo nit ñi, yaa ngi waaraat, yaa ngi def lu nekk, mais yow ci kilifa diine yi nga bokk. Kon ñoom ni ñu waree wax, yow noonu nga waree wax. Li leen war moo la war. Xadiisu yonent bi nag, ma daaneel sa question boobu, nee na: man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Yonent bi nee na ku gis lu nu sib, dindi ko ci sa loxo. Boo ko mënul, wax ko ci sa làmmiñ. Boo ko mënul, nga naqarlu ko ci sa xol. Ñett yëpp day sagal diine. Amaana ñoom am na fu ñuy waxee, am na nu ñuy waxee, waaye tere muta nag bàyyil mu gis laaja leneen.
Moom moo di manifestation yi, takk der yi tamit di maltraité ay jigéen ba di leen dóor ba di leen wéq, acte yu mel noonu, en tant que koo xamante ni boo waxee Sénégal yi dégg la, lan nga ñu ciy wax?
Dafa am loo xam ni serment la, muy policier bi, muy gendarme bi, muy sapeur bi, muy douanier bi, ak ku mën a doon, defoon nga serment bi ngay waaj a falu, aj sa loxo ni du ma def nangam, du ma def nangam, du ma def nangam. Yenn saa yi góor si gis soxna mbéj soxnaam, jubluwu ci bañ ko, waaye xëy na am na fu ñu toll ci capacité kàddu ba ku góor ki amatul sagoom. Jigéen ak lu mën a xew ci àdduna, kenn war koo dóor. Ak lu mën a xew ci àdduna, kenn warta dóor jigéen. Mais tey jii damay wax ni ñoom ñi sol tëni, ñun itam nañ leen di bàyyi xel, ndax ñoom bu ñu eggee seen kër yi dañuy simmi tëni yi, bokk ak ñun añ, bokk ak ñun reer. Sunu ay mbokk lañu. Dafa am benn arabu naar boo waxoon ni bi dimaa il xumri af di kullu shibrin min bilaadi. Mu ni yéen sama réew, bàyyi leen ma xel man mi sol tëni, ndax sama deret ji laa njorte seen fanaanukaay yi, seen kaw lal yi, ndax lu ndara dal ci seen kaw ci man lay njëkkee. Bu ngeen fanaanee ci seen néegi di taal kilim, ñun borom tëni yi ñu ngi ci suufu désert yi di bañ lu dugg ci suñu réew. Yéen bu ngeen di daw dee, ñun laa ahabul mawta, ñun duñu daw dee mukk. Ñooñu nag bu ngeen bokkee mbir yëngu ci réew, te réew moo fi mën a gis nag, ak lu ko mën a taal ak lu mën a doon, ci waxtaan lay mujje. Ñi deew ak ñi gaañoog ñi ne hôpital ak policiers yi ak lu mën a xew ci àdduna lépp, ci waxtaan lay mujje. Kon nañu yërëm ñoom homme de tenue yi, nañu leen yërëm, bàyyi xeer yi ñu leen di sànni, ndax ci ñun la ñu bokk. Waaye ñoom itamit bu ñu jàppee ñenn ci ñun, li leen yoon may mooy am nañu droit jël ko rawale ko, waaye dóor nag ëpp na. Ñun nag Sénégal danoo ñeme ay dóor, danoo bëgg ay liif.
Sa diggante ak oustaz Modou Fall, parce que ñu bari nee nañ après dëju Mama Diaga bi da ngeen am problème yéen ñaar. Ma ni leen man gisuma problème, waaye nag comme tungu ne du teew ñu netaal, te yéen a bokk Yëmbal gu ngeen dëkk, ngeen ci ay quelques leeral rek mu doon waxtaan bi li ñuy tëjee waxtaan bi.
Oustaz Modou Fall du ñu am problème, parce que man ak moom chaque jour lépp ñooy nekk. Télé boolewuñu, ñoo nekkandoo Yëmbal, ñoo bokkoon benn groupe, nekk sept personnes. Nit ñi ñooy jël vidéo yu weesu di ko indiwaat. Démb rek moo ci mujj, démb démb rek ci guddi gi, defe naa ay 1 heure du matin ñu ngi bindante message. Yow mii xam nga ci dara. Te njortuma ni dara dinañ ñu boole ci àdduna, parce que missionnaire, man missionnaire u diine laa yor. Mooy man soxlawu ma Mouhamed Mbaye am na xam-xam, ñaar laa soxla: njortu naa ni ku yaru la, njortu naa ni ku bëgg yonent bi la. Loolu kese laa bëgg. Ay dafa am xam-xam ak parce que Yàlla nee na fii kenn amu fi xam-xam, kenn ku ne lu ndaw laa la ci jox. Wa maa utitu min al ilmi illa xalilan. Waaye dafa ni sagesse, communication bu baax. Yàlla nee na ku ma ko jox rek am nga meilleur sens, faral naa la. Wa man uutiyal xikmata faqad uutiya xayran kathiran. Yàlla nee na sagesse mooy nga am communication bu baax. Te Abdou, communication yëpp, nit ñi di la xool di gis ci yow yar moo ci ëpp solo. Nit ñi di xool ci yow di gis éducation bu ñu def ci yow moo ci am solo. Te léeg-léeg ñu naan diw ndeyam dafa liggéey, waaye ndeyam dafa nangu. Li ëpp solo ci àdduna, ndey ju baax yaa ngi koy xamee ci jomba def lu ñaaw. Du étage boo tabax, du oto yoo rangele, du nangam. Ndey ju baax daal yaa ngi koy xamee ci jomba def lu ñaaw, jomba def lu ñu lay xeebee. Ku ko def ci àdduna rek sa ndey liggéey na. Bu ko defee di leen ñaanal yéen itam, di wax ne Abdou, ndaw ñi nañu góorgóorlu. Bii nag moom du neex, mooy réew mi nañu bàyyi ku faral Sonko rek yaay jàmbaar. Fii kenn ku ne am na droit faral ku la neex. Nit ñi faw ñu xam loolu. Ku nekk am nga droit far ku la neex.
Boo faree ci président de la République, ñu ne daf lay jox xaalis. Boo faree ci Sonko, ñu ne patriote nga. Xol Yàlla moo ko moom. Nit ku nekk ki nga war a bëgg, Yàlla lay neex nga bëgg ko. Sénégalais nag mooy réew moo xam ne buñ la falagul dañ lay bëgg. Fii bi Macky Sall gagné, nit ñi daw nañu jaar fu ne, yuuxu fu ne, kontaan fu ne. Ñooñu ko faloon ñoo bëgg a tourné wàcce ko tey. Ak kun mën a falaat léegi sénégalais, xam nga ku mu yërëm ku sonn, waaye boo yëg mu lay naan indi sa tànk, da ngay wàccaat. Kon nañu bàyyi nit ñi seen esprit, kenn ku nekk am ku la neex nga ànd ak moom. Bu dee nag ay saaga ngay ragal, doo ànd ak kenn. Man aw ma xaritu ministre, musuma gis ministre bu may fréquenté. Aw ma xaritu député, musuma fréquenté député, musuma bind lettre bu dem palais, musuma am ak relation Marième Faye Sall. Mais dama ni nit ku ne am nga droit faral ku la neex. Waaleykum salaam. Maa ngi am programme yu xat a xat tey ci appel bi. Am na ñoo xam ne démb ba 3 heures du matin nee nañu oustaz dina ñëw ci suñu dal. Sànq ba léegi maa ngi gis Mbay Karim di ma woo ni ma sëñ Assane laay montre bi ma takk rek moo ma ko jox, ñëpp xam nañ sëñ Assane. Barki démb daf ma woo ba këram ni ma oustaz, loo tardé tardé na la fa une heure fekk, loo tardé tardé na la fa une heure fekk. Ma xalaat ni war naa dem kër Xalil, bu Yàlla defee jàmm war naa dem. Am na ñuy def appel ca man xaw ma foofu lu tax mënuma kaa wax rek, te wax naa la ko sànq. Maris ñi ngi may xaar foofu, waaye kii nga xam ni mooy borom kër gi dafa am lu ñu boole ñun ñaar. Xam nga lu ñu boole? Luye oto. Benn jour maam fu ma war a dem yàqamte loolu, yoruma oto. Malick boole ñu, ma ni ko ñaata nga may luyee oto bi? Mu wax ma prix, man ko loolu dafa cher, wàññil ma ko. Xoolal, mu wàññi ci valeur u 15 000. Ma ne ko dama koy jël 3 jours, maa ngi lay yónnee xaalis bi léegi sama Wave. Bi 3 jours yi matee, heure bi ma ko joxoon net, ma woo ko téléphone ni ko maa ngi nii doogay egsi sama kër, wax ma foo nekk ma indi la oto bi. Mu ne ma bu dee da ngaa sonn fanaanal ba suba nga indi ko. Benn yoon la ma musa luyee oto. Fu may demati, góor gi ba xam na ci dara, ndax bi ñuy xamante lépp fi la ko fekk, di taalibe Cheikh. Gis nga bu ma waree dem fenn dama naan ko Xalil dama bëgg a génn rek, jox na ma fi oto un mois yoo xam ne daf maa may gratuite location bi. Ma jaay oto ñëw ni ko jaay naa sama oto, am xaalis baa ngi nii, wutal ma beneen oto. Parce que man li nit ñi di xaar ci média xaaruma ko. Nekkuma ci média pour xamante ak ministre bu ma may, nekkuma ci média pour xaritoog député bu ma may, nekkuma ci média pour rang musum li ma lenn moom sama xol attanu ko mooy du ma dem bureau kenn ñu may xaarloo salle d'attente, du ma ko def. Dama koy wax sax ñenn nit ñi, ma ne leen boo imposé nit seen xaritoo ngir bëgg mu xam la, boo ñëwee salle d'attente ngay toog parce que yaa ko soxla, parce que yaa bëgg wax ak moom. Mais bu la nit gisalee boppam, soppal la boppam, jox la rendez-vous, moom ci boppam moo yàqamtee gisee ak yow. Balaa ngay egsi dina la xaar ci bunt bi nga dugg yow. Te boo toogee ci télé ni ministre diw sama xarit la ba àdduna yëpp xam ko, bis bu beneen état faloo boo nee ministre diw sama xarit la, ñu toog ñaari weer gisuñu ka nga daan gërëm ñu gërëm ko. Yonent bi nee na bu ñuy war naa fekk nañ la jàpp. Wa iza waada axlaf wa iza utumina xaana. Ma tax aw ma ci xarit bu may xaritool mbaa ma lay fréquenté, aw ma ci ku may laami sool, aw ma ci ku may nuyu ci télé bi. Xalil mi laay nuyu ci télé. Ablaye Ndiaye bu yéen sama xarit la, te Ablaye Ndiaye boobu kat sama jour anniversaire rek la ñuy def appel vidéo, mooy oto bu weex bi ma yoroon. Mu ne ma 4x4 bi sa ginnaaw ku ko moom? Ma ne ko waa ji da koy jaay 8 millions la ma wax. Mu ne ma ndax neex na la? Ma ne ko waa neex na ma. Mu ne ma bu waa ji dëggoo léegi na ñëw ma jëndal la ko, may la ko sa cadeau anniversaire, ndax yonent bi rek. À part ça Xalil laay sonal, Xalil changel ma sama oto, oto nangam laa bëgg, changel ma sama oto, oto nangam laa bëgg. Kon maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal mu boole ma ak Soña mii nga xam ni ñoom ñaara bokk benn ndey, mu nekk magam, nekk sama xarit. Dama ko naan aw ma xarit bu jigéen. Xam nga moom lu tax ma jàpp ko mooy saa yu ñu waxtaanee ci téléphone ci tur Yàlla la ñuy wax moom. Te li ma gën a yéem, lu ma secret bu ma ko wax rek day fekk moom am na ko. Lenn kay dama ko naam, dama naan ko mbaa doo rab. Lenn kay la ñuy waxtaane ñun ñaar, lim bi nangam la wala lim bi nangam la, mais tur boo ko wax, tur boo ko wax dina fekk Soña am ko.
Wala mu ni ma tur nangam, loo ci xalaat? Ma ne ko tur bi de nangam la. Mu ni ma am naa ci lim nangam. Ma ne ko defal lim nangam. Te gis nga fi may daanelee, bëgguma sonal ñii. Amul benn turu Yàlla bu Yàlla garanti ni la boo ko defee di nga am xaalis, wala boo ko defee di nga tedd, wala boo ko defee dinañ la respecté, wala boo ko defee di nga am nangam, wala di nga gudd fan. Amul benn turu Yàlla bu Yàlla garanti. Nit ñi lay neex rek ñuy wérdi ay yaa razaqoog. Yàlla waxu la boo wérdee yaa razaqu am xaalis de. Xam nga yaa razaqu mooy yow mi wërsëgalaate. Yàlla waxul ni boo ko dee wérdi di nga am xaalis. Yaa wahaabu, yow mi maye, Yàlla nee na boo ko dee wérdi waxuma la naa la may de. Yàlla nee na lenn rek laa garanti ni ku ko def, bu dee da ngaa am problème bu stable ci sëy, di ngay stable. Bu dee amoo doom, Yàlla nee na mën naa laa wax loo xam ne boo ko dee def mën naa la may doom. Yàlla nee na bu dee borom kër nga bëgg, at moo dugg ba génn, goowee yeeg saafi nga jëndoon yëpp da ngay renouveler waat yu bees di xaar alaaji. Yàlla nee na loolu rek laa la mën a garantil ni boo ko dee def. Yàlla nee na bu dee da ngay jaay, nga bëgg njaay mi dox, nee na loolu rek laa la mën a garantil ni boo ko defee sa njaay dox. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Yàlla nee na astaghfirullah daal laa xam ni boo ci saxe, yursili sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa yaj'al lakum maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara. Yàlla nee na astaghfirullah daal laa xam ni boo ci saxee, man Yàlla maa la garanti dinaa fexe ba sa xol rafet. Boo saxee ci astaghfirullah, dinaa fexe ba defal la xëy ba ku la gis sopp la. Yàlla nee na boo saxee ci astaghfirullah, dinaa fexe ba dootoo am jotu taxawàllu. Yàlla nee na boo saxee ci astaghfirullah, dinaa fexe ba lu mu metti metti di nga am loo dépensoo. Yàlla nee na boo saxee ci astaghfirullah, waa ji dina dem ba ñàkk sago ci yow, ba boo nekk ndax doo xëy tey, danaan dama lay wéttali. Lim ba nag mooy problème bi. Ban lim nga ci war a def mooy problème bi. Ku nekk ñi dañuy def lim nangam, ñi def lim nangam. Yow sooñaa luy lim bi astaghfirullah? Xam na lim yëpp, Yàlla xam na ko. Xam nga ñu nekk Europe, ñu ci ëpp dañu am jot ci seen wàllu Yàlla, parce que dëkk yooyu dëkk yu maandu la. Li tax dëkk yu maandu la mooy du ñu lekk àq jàmbur. Day dem ba loolu day feeñ ci seen tabia yi. Duñu sosal gor. Yàlla day xool réew mu ne, xoolal, Yàlla day xool réew mu ne li mu gën a bëgg, mu jàppale la ci. Boo demoon Chine ak ay Inde, liggéey ñu gën a bëgg ci la leen Yàlla di jàppale. Ñun Sénégal, Yàlla daa xool li ñu gën a bëgg, xam ne lii ñor nañu ba ñor ñu, Yàlla jàppale ñu ci, muy kaa, muy kaa. Yàlla daa xool li nu gën a bëgg ñun Sénégal, mu xam ne kaa leen gën a bëgg, Yàlla yombalal nu kaa. Saa yoo xëy di nga dégg kaa bu bees. Ah, mère Binta Faye xew fi woon dëkk localité nga toogaat tuuti dina ma tuuse xew. Nu mu tuddati xale bu jigéen bi? Ndeyloo xew. Ñu jigéen ci ndeyloo keneen xew. Léegi xale bu jigéen bi dëkk Malika way moo xew te dan ah bibi sa xew. Waaw, comme ñun loolu lañ bëgg, Yàlla ci la ñuy jàppale. Saa yu ñu xëyee am kaa bu bees. Wax ma ñun Sénégal bu ñu xëyee ci lan la ñuy focus? Wax ma, wax ma, wax ma, wax ma, waxal rek ci lan. Sénégal xëy nañu focus nañu ci nangam, wax ma lan. Président bi jiite réew mi sax dafa xam ni waa réew mi amuñu décision. Buñ nee courant bi, buñ nee location bi dañuy wàññi, ba ñu indi nu mu tudd loi bi. Xoola bu ñu doxalee 2 weer, ñëpp génnaat ci, ñëpp fàtte ko, ñu wax leneen. Bu ñu xëyee ni ceeb bi dañ koy wàññi, bu dee ceeb 1500 lay jar, day fexe ba yóbbu ceeb 2500. Nit ñi mer ko 3 fan, mu wàccewaat ko 2000, fekk 1500 la doon jar. Ñu ne ah, mooy jàmm de, fekk yow sa téeméer du gàtt na. Ci kaa lañu la ñuy dox, kaa la ñu bëgg, Yàlla yombalal ñu ko. Man maa leen wax, dee leen xool suba, dugg leen TikTok, caaxaankat yi caaxaan ci appel bi yëpp suba lañ leen di génne. Kaa yi commencé yaani ma maa la ni nangam, suba teel ñu pare ci. Xam nga lan la ñu dëgg ma léegi? Koor gi. Xoola moddu koor yi commencé nag di jaay tisi koor, di jaay tisi koor, di jaay tisi koor. Ñu waxtaane korite. Bu nu génnee korite, tabaski la ñuy waxtaane. Bu nu génnee tabaski, màggal Tuuba, gàmmu Tiwaawan. Ñun Sénégal at mu jot ci loolu la ñuy waxtaane. Te nit ñi, xam nga ku nu yab seen bopp.
Balaa nga koy xam nga nekk Sénégal, jóge fi dem Amérique wala beneen réew, ne réew may doxe ngay doxe. Kon yow sa bopp nga yem, la sartu réew ma bëgg moom ngay def. Boo dellu si waatee sa réew nag, li réew mi laajaat nga defaat loolu. Xoolal ma ku def 2 heures de temps ci téléphone, TikTok rek lay seetaan. 2 heures de temps TikTok lay seetaan, wala journée bi yëpp fi nga toog TikTok ngay seetaan. Message ngay def: namm naa la, maa la raw, loo sol ci appel bi, maa ngi la koy yónnee. Ah, nii nga mel tey, yaa toj appel bi ci ban côté? Maa ngi koy wax bu yàggul. Sénégalais, pour wax la maanduwul, da ngay dugal sax nit ku dee, dugal ko statut ni Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nit posé la question ni la kii kan la, même boo ko ko waxee sax du tax moom mu yokku ci. Da ngay dugal statut nit ku génn àdduna ni maa ngi koy ñaanal nangam nangam, nga gis ku dañ kumpa ni la kii kan la, nga ni ko kii de sama jege ñaale la, mun la ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, pare na ci. Ñun ñëpp feebar boobu lan am. Bi gën a yées nag mooy jëw. Est-ce que xam nga ni biir jotaay bi am na koo xam ne am na kum fii jëw? Am na ñoo xam noonu la leen Yàlla binde. Dafa am ñoo xam ne mën nañoo toog mbooloo ba mbooloo mi jeex, duñ toog benn place, dañuy jaabante rek. Am na ñoo xam ni ba mbooloo jeex duñu noppi. Am ñoo xam ne ba mbooloo jeex, yow ndaw si verre mi rafet na de, nga ni kim denda la ko dàqal ay verre. Tiseem bi mu sol nag, nga ni noo kim dendal moo ko dàqal tise. Mu jóg di dem, nga ni ah, moom de sañseem bi rafet na, waaye ni muy doxee jekkul. Bàyyiwuñu kenn. Am na koo xam danaan ah, ndaw si ibaadu la wala laayeen, borom lu bula lee toog, ibaadu la wala laayeen. Boo nee noo xaw ma lan la da nga ni Sénégal moo neex de, da ngay nekk ibaadu ba pare dem ci appelu jàmbur, waaye lu sa yoon. Mayitan fa karihtumuhu. Gis nga aaye bi mu wax léegi, baal leen ma foofu nag, dama daaneel wax leneen. Gis nga Xalil, kii mooy Xalil, moom laa leen di wax sànq. Benn affaire rek laa ko jàppe, taalibe Cheikh, mooy lim dul jàpp mer. Mën nga kaa fekk léegi mu mer, nga romb ko léegi, rombaat ko, nga ni du moom mii moo meroon léegi. Te musumaa gis ba ma ko xameeg léegi, ba ma ko xameeg léegi, yaakaar naa mu ngi mat na at, musumaa gis kum jëflanteel te pertul moom, wala déet. Bi ma ko xameeg léegi laa wax, musumaa gis ku mu jëflanteel, ku mu jëflanteel te moom pertul. Moom chaque jour mooy perte. Moom day jëndee 10 ba pare jaayee 5, leble 3 dërëm yi nag, xaar 2 dërëm yi ñëw. Léegi benn question laay laaj, mais laajuma ko góor ñi, jigéen ñi rek laa koy laaj. Koo xam ne jëwul ci semaine bi, ci semaine bi jëwoo kenn, yëkkatil sa loxo. Man ne léegi rek maa ngi jëw fi ma toog. Léegi rek ki ma dendal, man ak moom jëw nañ fi. Jigéen ñi rek laay laaj, madame Mbaye, ku fi jëwul ci semaine bi na yëkkati loxoom, koo xam ne semaine bi jëwoo. Les amis, da ngeen di jëw oustaz. Xoolal Fatima, yow sama xarit nga, yow ki nga dendal wóoluwuma leen, wàcce leen yéen ñaar ñëpp. Xalil, xam nga Fatima doomu yonent bi ñaata at la dund? 29 ans 6 mois. Fatima 29 ans la dund, mooy 29 at yu tegal 6 weer, 29 ans 6 mois. Yàlla daf ko sopp ba musul gis mbaax li jigéen di gis par weer, musu koo gis. Bi ci des mooy bu daan togg añ, bu taalee danaan bismillahi rahmaani rahim, déparé suratul Baqara. Bu yàkkee añ bi daa jàng Alxuraan ba mu jeex, minal Baqara ba naasi, doo ko yàkk añ. Te yonent bi di man satara musliman satarahu llaahu, ku suturaal jullit Yàlla suturaal la. Bu ma gisee ko amul sutura damay tiit. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak toog, ñu teew fi at yu bare. Yéen ñii laay ñii, mais ñii ñoom soñaa mi dama leen di laaj ay question léegi. Xalil mi sax dinaa ko laaj ci question yi. Ñun ñëpp ñu jariñoo ko ba déwén, incha Allahu taala. Ñoom maa ngi nuyu waa presse bu baax. Ñii moom ñooy tax ñu may saagaak di xuloog ma nag. Dama daa am ko ma message ni ma damaa gis diw oustaz di la xas ci internet bi. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, man de yooyu li ma ciy seetaan du bari, waaye man am naa fayda bu toll ni du ma tontu. Fi ma tollu daal, bu ma fa tolloo dinaa wax. Ku ma tontu nag fali laay alhamdu, bu rombee nag pare naa ci.
Ñaareel bi itam, bëgguma wax sama gémmiñ safaan, mais réew mii ma gis ki gën a baax ci àdduna bi, bu ko fi Yàlla wàcce woon, bu dee Sénégal nii muy doxee lay doxee, moom ci boppam mooy mujj daw génnaat Sénégal. Sénégal ñooy dañuy wor, Sénégal dañuy wax muy deñ, Sénégal kenn ku ne sa bopp nga bëgg, koo ni bëgg nga ko da ngay nax sa bopp. Waaw, réew mu mel noonu boo bëggee mu defaru fooy jaar? Ñëppay ger, ñëpp, muy homme de tenue, muy keneen ak muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mos naa ko wax benn waaye bés, ma ne ko oto bii nga arrêté, nga xam ne amul ay frein, mu romb la daw ba sori doogay frein ne taxaw, bu jëlee benn lenn ci xaalisam def ko ci permis ñëw ngëbal la ko, bu dawee 1 kilomètre ci kanam bu accidenté rey nit, yow yaay responsabilité bi, parce que da nga ko waroon taxawloo ni ko comme yow amooy frein, oto bi na ñëpp wàcc ba ñëpp wàcc, nga ni ko demal defari frein yi. Mbaa bu dee guddi la lamp yi leerul, nga ni ko na ñëpp wàcc, ñëpp wàcc, nga ni ko na dem. Mais réew mi fayuñu nit ñi li war ñu leen di fay, te ñun bëgg nañoo dund dund bu luxe, faw ñu triyande ci suuf, faw ñu ger, te Yàlla nee na gerkat ak ki nu ger yëpp safara la ñu jëm. Yàlla nee na boo dawee ba romb policier wala gendarme wala ku mu mën a doon, mu jàppala nga jël 3000 francs jox ko ko te demul ci kees gi direct, mu delloo la sa permis, nee na yéen ñaar ñëpp bu ngeen ci saxee, bu ngeen dee safara ngeen jëm.
Bureau de passeport de war nañ ko lijjanti.
Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Yéen du ngeen puus sama kanam ma laaj ñi question.
Merci.